Tàngal bégee ak susetam yii, seen ndox mu sell mii di Waalo ak seen boisson Punch et leen doon may seen émission Ndekki li.
Ndekki li ci Sud FM 98.5, seen rajo Waalo. Punch ak bégee ñoom la ñu àndal, waaye am nañu ñu dab ci biir muy gis nga parfum yu neex yi di style, ah, di ay gamme Sivop ñu ngi nii. Waaw, li yëpp ci Saint-Valentin bi moom moo tax ñoom ñu ñëw ànd ak ñun. Donc fii ba le 14 février, sama gars yi da ngay gis dañuy ànd ak ñun. Mbacke si la Alaaji Maodo Faye, ziar naa leen, nuyu naa leen, Mbacke.
Jërëjëf, ñu ngi lay nangul siyaar, di la fay nuyoo, di nuyu auditeurs yi.
Jërëjëf Mbacke. Maodo.
Waaw, maa ngi lay sant yow itam, di la nuyu bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la jaajëfal.
Allez, voilà, tey nag moom duñu wax waxu daara yi quoi, du ma ko sax bu la wax de, bu la wax de noppi. Léegi li may indi mooy Alaaji Maodo ci suba.
Wax nga ci de.
Dinañ ñëw ci mbëggeel parce que yéen ñaar yéen a ma ko digoon.
Déet, ku ko fi njëkk a wax?
Ah, mbëggeelu démb bi.
Ah, man waxuma ko woon de, gars, man kay dama naan laaj waaye.
Mbacke dane.
Ah.
Mbëggeel nag war nañ cee wax.
Waaw, ma ne acca, d'accord.
Ndax gars yi dañuy jàpp toujours ne mbëggeel su amee rek dañuy yaakaar ne góor ak jigéen la, alors que am na beneen xeetu mbëggeel. Mais balaa may ñëw ci loolu, dafa am lu ma bëgg a indi, mooy tey ci xibaar yi dañoo wax ci visite technique. Mooy oto yi nga xam ne dañuy rang fee pour am visite technique. Man dafa am benn affaire bu ma ci gisoon, moo tax ma ne woon tey sax dinaa ko indi profito ci. Ba ma demee di wuti visite technique, dañ ñu jox rendez-vous, nañu il faut respecter les heures de rendez-vous, maanaam heure rendez-vous yi ñu leen jox na ngeen koy respecter. Yaa may dégg? Ba loolu amee, am benn waajoo xam ne moom daa ñëw heure rendez-vous. Ba mu ñëwee ne day dugg, gaa yi ne ko non, doo dugg. Mooy leen lu tax? Ñu ne ko non, da ngay dem rang yi. Mooy leen mais pourquoi may rang? Yéen a ma envoyé message ne ma respecté leen heure rendez-vous yi. Ma ñëw heure bi ngeen ma wax ne damay dugg, ngeen ne ma damay dem rang ji waat, topp rang ba ca kaw a kaw a kaw a kaw, du ma ko def. Coow li ne kur.
D'accord.
Mais bi ñu demee ba wax ji kii, xam nañ ne waa ji mu wax dëgg. Mbàkke, yow da ngay wut visite technique ndax yaa ngi oto. Dafay am jafe-jafe xam.
Dinaa wut visite technique, waaw. Xam naa ne li nga wax ni bu dee mooy problème bi, dafa mel ne dafa am tuuti njaxas mu ci am ci ñàkk a déggante ci ni ma ko déggee. Sëñ Maodo, maa ngi lay nuyu. Mooy Boo seetloo, bu fekkee dañoo joxe da ngay woote ci serveur vocal bi wala numéro bi ngay woote.
Maa ngi lay fay.
Waaw, waa ji waa ji ne am na arnaque.
ñu ne la Ñu ne la na nga ñëw lundi 10 heures.
10 heures, waaw.
Léegi foofu yow bu fekkonte ne rendez-vous lañ lay jox ci rajo bi ne la lundi 10 heures, da ngay bàyyi ba 10 heures nga ñëw dugg ci biir rajo bi. Waaye léegi bu dee lundi 10 heures da ngaa ñëw ba ci porte bi, ñu ne la waaw ñëw nga, waaye nag ak rang nga fi fekk, demal toppi rang gi. Boo demee rang gi fekk ko ca asalem, topp ca gannaaw oto yi di direeku di ñëw, boo moytuwul lundi 17 heures ngay agsi ci bunt bi. Damaa yaakaar ne foofu rek moo am tuuti ak leeral goo xamante ne moo ci war a am.
Ah waaw, mais Mais waaw, kon kay nañ def nañ dindi respecter les heures de rendez-vous.
Waaw. Waaw, léegi loolu de moom ay tubaab.
Yow loolu mosulaa dal?
Déedéet.
Alaaji?
Déedéet, loolu mosuma.
Waaw, xam nga man wax ji dafa am neneen lu ma ko déggee, ndax ñëw leen, respecté leen ñëw heure sangam ak tàmbali leen heure sangam bokkul. Waaw, man ngeen a ñëw heure sangam, ñi nga xam ne ñoo yore heure bi xam nañ ne par exemple 18 heures la ñu war a wàcc, maanaam ci ngoon. Ñu ne gars yi ñoom ñu def seen calcul ne xam naa ni ñi gars yi bu ñëwee 10 heures, luñ bari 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 falaa fii ak 18 heures daañu fi liggéey liggéey boo xam dana dal mu xel wala ñu bari daañu jàll. Maanaam arrivé à l'heure ne signifie pas le début.
Ah.
Waaw.
Maanaam.
Waaw.
Ñu ne la ñëwal ci waxtu wi, nga ñëw ci waxtu wi. Tekkiwul ne boo yegsee Da ngay jàll.
da ngay tàmbali. Waaw, ndax mbooloo la ñuy woo. Te woowuñu kenn. Bu fekkoonte ne comme ni ko Mbacke waxee léegi itam, dañoo woo kenn rek nag na ko on te donne rendez-vous, ñun ñi def ñuy dal di dañuy invité benn ministre wala kenn wala benn député fii ci jano bi wala objection na ko 10 heures, mu ñëw 10 heures, mais bu dinaa dina defaat 20 minutes.
Waaw.
Le temps ñi waaw ñi
Fekk gars yi di monter.
Kaas ci yow ne la 10 heures nga ma wax.
Waaw, 10 heures nga ma waxoon, waaw.
Maa ngi fi ba midi.
Mais midi, waaw, bon, nangam nangam et cetera. Waaw, yooyu xam nga léegi yooyu day fekk ne boo ñëwee mën naa am ñi la woo heure, yow respecté nga heure bi, ñoom it respecté nañ heure bi, ndax yow heure bi nga leen waxoon wax nañ wax ko ba nga ñëw fekk nga leen fa. Léegi nag la ñuy lijjanti ba loolu tàmbali mi ngi dépendre léegi ci jant bi fi muy toll ak ñaata nit a war a jàll ak yu demee noonu. Loolu warta mën a poser sax problème.
D'accord, mais soo see man problème bi ma ci gis mooy affaire visite technique. Man su ma rombee rang gi ni muy guddee ak ni muy baree ak coono yi ci nit ñi daj, dama yaakaar ne war nañoo weesu foofu. Looloy benn bi. Beneen bi ci des mooy ñaari xeet yi am, nga xam ne bu dee Dakar booy def visite technique da ngay dem fële ñu dugal la ca machine ba, machine bi mooy xool oto bi. Bu dee Thiès ak Njaaréem wala bu dee Jurbel ak dëkk yooyu, da ngay ñëw jenn waay mooy taxaw xool oto bi, tamponner la visite technique. Te ñaari oto yooyu yëpp ñooy dajewaat ci tëli bi di daw, bii machine a koy xool, bii nit a koy xool, ba pare mu compliqué lool. Loolu aussi mat naa xool de.
Maodo, yow foofu.
Waaw, mais parce que Bu baax.
li bàkk gis nga ko. Pourquoi oto yi nekk Dakar rek sonn ci visite technique?
Pourquoi médecins yi nekk Dakar gën a bari que yeneen yi nekk ci diwaan yi?
Non, Maodo, li ngay comparé bokkut li may wax li.
Non, Maodo, bu bàyyi affaire.
Est-ce que dégg nga li may wax bu baax? Soo ci xaaral, damaa yaakaar ne Maodo daa déggul li ma bëgg a wax de. Waxuma ay médecin de, fii dafa nekkul ay xeeti médecin. Mi ngi mel ne ma ne la woon Dakar ay machine a fiy faj, maanaam Jurbel ay nit a fay faj ak Louga. Loolu laa bëgg a wax.
Waaw, ma loolu ci loolu laay ñëw, pourtant da ngeen maa déglu rek ma it de.
Waaw, ay
ci bisimilah, dama.
Xam nga am réew, xam nga nous sommes 15, 14 régions yoo xam ne ñoo tënk biir Sénégal, mais am na lu ñu tuddee la capitale. Tey jii boo gisee Ndakaaru bari nit ñi ñu bàyyi fii yu bari, parce que jumtukaay yi dafa gën a bari fii. Loolu nag du yoon, ñëpp ji dañoo waroon a fexe nag ba bu daanu jotul suuf it ñu baree bari mën a am ci yeneen diwaan yi comme ni ko Dakar amee. Mais xëy na moyens yi nga xamee ne, par exemple moyen technique yi nga xamee ne moom la service boobu la am fii dans la capitale, fi nga xam ne moom mooy ndeyu réew mi, xëy na loolu nekkul Njàmbur wala nekkul Bawal, loolu mën nañ ko nangu, waaye donte sax itam firiwul ne waree su la war a mën a góorgóorlu ba ñoo ñaat war caa mën a jot.
Mais Maodo.
Mais souvent lu bëree bëri dans la capitale fa ngay gisee yenn yoo xam ne ko ci diwaan.
Maodo, Am na gars yoo xam ne bu ñu jëndee oto sax am na ñuy def dem Jurbel mi ko fa wala Thiès, mu wóor leen ne bu déwénee bu ñuy wut visite technique duñ sonn.
Oui, ba tey.
Parce que coono gi nekk ci visite technique Ndakaaru dafa métti.
Non, mais problème bi sax moom mooy, gis nga boo demee Diourbel wala Kaolack wala Louga, même bu dee nit ki ñëw na xool oto bi, xool ko, wër ko, xool ko, xool papier yi, nañ ko nangul liggéeyam, parce que au moins formation boobu moo ko defoon. Léegi nag soit mu jub ci liggéeyam mbaa mu dëng ca, loolu beneen affaire la. Mais de toutes les façons ki nga dem ba am jébbal ko sa oto, war nga ko ne ci wolof ne ko xam nga lu ma xamul. Léegi nag lam cay def moo soit mu nekk diggante mag boromam wala ak maandoom wala ak na nit ka mel, mais li machine biy def nga xam ne moom moo gën a gaaw, xëy na rapidité bi taf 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 mu xool daal ne kii signalé wala kii nangam. Mais am na ñoo xam ni tey man doon naa fi jóge benn jour di dem Linguère. Linguère ñu ñëw ba Njaareem, douane arrêté ñu ci taxi bi ñu jëloon. Non, bi ñu taxawee.
Douane.
Douane ci seen bopp. Parce que zone noire la moo tax quoi, xam nga booy génn am na bu dee booy génn capitale bi am na yoo war a kii, bu doon particulier du kii. Mais douanier bi dafa ñëw xool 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 xool, mel na dafa am flair ci oto bi ni ñu ko defee rek yu demee noonu. Mais dafa ñëw daal ne léegi yëkkati leen siège kii bi fi ñu toogoon noonu ci kaw, mu yëkkati, mu xool, daal di yore benn affaire ni xool, tegaat sa appareil bi. Dem ba ca moteur ba mu xool, daal ne dugal leen oto bi. Matul 5 minutes. Ma xam ne loolu lu mu jàng la.
Mu ne dugal leen oto bi.
Waaw, mu ne oto bi normalul, arrêté leen ko.
Parce que numéro sachet bi la doon xool, gis ne li mu war a fay douane fayu ko, wala oto bi aase na wala.
Waaw, loolu lépp xam-xamam la rek.
Kon yooyu Kon yooyu booy jënd oto da nga ko war a xool.
D'accord naa. Non, soo si xaaral bala ñoo dem ci njëndum oto mi. Ci visite technique bi ñuy wax nii, xam nga li sëñ Maodo wax, man d'accord naa ak moom ci li mu wax ci lu bari. Mooy ki jàng loolu dañ ko koy nangul, ndax bu yàggutoo mbaay noonu lañ doon xoolee visite technique yi, amu doon machine bu ñuy dugal oto bi di ko xool.
Te mi ngi doon baax.
Te en tout cas moom lañ ko doon xoolee. Léeg-léeg oto romb li tëlib boo xam ne oto bii moom ngir mu am visite technique jaaxal na nan la ko war a amee. Parce que man mi ñëw sama oto ñu ne ma demal defari sa frein yi wala demal defari maanaam sa pare-brise bi toj, da ngay gis koo génn ndool pare-brise am toj, ay buntam di lang, ay lampam du tàkk, mu am këyitu visite technique taf ci oto bi. Damaa xamul nag ba xam moom daa am lan moo xew, loolu moom nañ ko bàyyi noonu. Beneen bi ci topp mooy lu toll ne Ndakaaru gii nga xamante ne tey dañ naan benn centre visite technique bii laa fi xam bi ci Yaraax. Nga xamante ni capital, yow yaa wax ab capital li fi nekk ci ay oto lépp ñi war a ñëw daje pour wut visite technique ak jamono jii, loolu damaa jàpp ne moom it ci jéego la yoo xamante ne war nañ koo dox.
Loolu kay d'accord naa, loolu kay d'accord naa ci ak yow. Loolu kay, loolu sax man sax loolu li nga wax ni avant nga koy wax mas naa ko dénoncer, ma ne c'est pas normal réew mu toll ne Sénégal ñu am benn béréb rek ñëpp dajaloo ji foofu. Tey ji waroon naa fekk mu am béréb yu bari yoo xam ni ñooñu dañ fay nekk, ñu ne soo demee Géejawaay, soo demee fee, mu gën koo jàppandal. Loolu kay man d'accord 100 pour cent.
Man ba may wut visite technique.
Loolu ànd naa ci ak yow 100
Damaa rang, damaa rang rang rang, damaa rang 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 ba timis jot, couvre-feu bi di waaj a commencé, ñu envoyé ma message ne ma: chers usagers, suite à l'état d'urgence assorti d'un couvre-feu tak tak tak, centre bi mu ngi leen di xamal ne seen rendez-vous yóbbu nañ ko ba le 7. Booba le 5 laa waroon jàll. Ñu ne ma yóbbu nañ ko ba le 7 13 heures. Nous vous prions de contacter, di wax ñoo benn numéro, pare nañ respecter les heures de rendez-vous et rester vigilant.
Waaw, mais xam nga.
Moo tax ma indi woon loolu.
Waaw, c'est vrai, xam nga sax am na ñaari ñeneen ñaari dogal sax yoo xam ne jëlaatoon nañ ko lu jiitu sax lii di ñëw, sa communiqué bi, sa message bii di ñëw. Parce que mbas mi bi muy door a tàmbali, visite technique yi dañ ko arrêté woon parce que pour loxo yeeg yu demee noonu. Loolu lépp gis nga li mu mujjee ci phrase bi, soyez vigilant, mooy lan? Mooy ngeen.
Soyons prudents.
Prudent, pardon, soit ci route bi wala ci wàllu mbas mi. Parce que am na ay temps yoo xam ni même bi ñu tëjee bi ñu defee kii bi nga xam ne doo mën a génn Dakar, il faut nga dem wut permis. Kayit bi la ministère de l'intérieur daan jox, boo demee yóbbu kayit duñ ko jël, ci ordinateur lañ ko jaarale woon. Maanaam boo bëggee permis pour génn dem Thiès wala Louga wala kii, da ngay toog sa machine def kii Mu dem ministre de l'Intérieur, parce que dañ doon bañ contact bi, këyit yi ak doomu jàngoro bi.
Laissez-passer.
Waaw, laissez-passer yooyu, voilà.
D'accord.
En tout cas visite technique moom, jamono ji sax defe naa particulier yi dañoo waxoon ne man may nañ leen ba àpp sàngam ba yëf yi wàññeeku. Waaye borom taxi yi ñoom nañ ñëw. Maa ngi doon dégg fii ci benn élément bu fi jàlloon wala ci émission congaan, ñu doon wax ne teewut particulier yi dañ fay buuxanteeg taxi yi, maanaam da ngay ñëw fekkaat leen fa, fekkaat fa taxi yi, ñu nekkaat ci rang yi. Gis nga, xam naa visite technique sax ñu baree bari dañ lay dégg mu jaaxal leen parce que fi réew mi toll moo tax. Waaye man dama cee sukkandikoo ne yu bari yu nit ñi di xëy di wuti noonu la amee problème, maanaam yu baree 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 bari yoo xam ne askan wi dañuy xëy soxla ko, saa yoo ko soxlaa rek yow am nga problème boo xam ne doo fanaanoo jàmm li fekk lijjanti woo ko. Lijjanti wenn këyit dong nit dina ci yow 5 heures de matin mu jëlal ko journée bi lëm te mënoon na koo lijjanti ci benn waxtu. Ñun moom dañ naan dañuy émerger, dañuy développer, ña ngay jëm ca kanam, waaye loolu lu ñuy théorie la, mais pratique bi moom daanaka day raam comme kàkkatar buy dox. Doxut.
Leer na. Kon visite technique yaa ngi noonu. Maodo tamit, tey ci xibaar yi gis nañ tamit ne grippe aviaire bi la mu ngi bàyyi na ginaar yi, dem na ca picc ya fële.
Waaw, loolu barki démb la woon sax, du tey sax. Loolu mooy ci pélican yi nga xam ne kii woon nañ fi, dee nañ.
Grippe aviaire.
Déedéet.
Feebar la buy dal ginaar.
Mooy woppi ginaar yi.
Ah, woppi ginaar moom yàgg naa koo xam. Baat laa dul moom.
Waaw, léegi xam nga jóge woon na ci ginaar yi, mais xam nga Pout bi mu fa déparé tamit, Sala Diop mi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu élevage dafa demoon fi saa si ñu endigué ko, maanaam ñu sur xam nga dafa am ñoom techniciens yi bu ñu ñëwee ñu ne kër gi que dafa am wopp ganaar. Du ci kër gi rek la ñuy yem de, périmètre bi yëpp la ñuy encercler ba noppi nag léegi désinfecté ko, daal di taal ganaar yi foofu ba noppi surveiller taal gi.
Lakk lépp.
Lakk lépp. Ban fa paree nag, après ñuy demaat ba mu yàgg am ay picc yoo xam ne ci parc boobu la du ji du ci xuma.
Juuj.
Duj, waaw.
Waaw, Juuj.
Waaw, foofu la pélican yooyu daa di dee.
Parc Djoudj, ñu fàttali ne ay xeetu picc lañ fay.
Waaw, yu bëree bëri yoo xam ne ci seen saison bi dañuy naaw, yi jóge Europe, yeneen jóge réew yi, ñuy daje foofu. Léegi bi mu amee tamit, techniciens yi dem nañ fa def ay prélèvement, xool ba xam lan mooy sababu pélican yooyu, lan moo leen faat. Après nag, tout en prenant des mesures yoo xam ne ba ñu ko jëlee, fexe nañ ba encadré bërëb boobu xool. Léegi nag loolee résultat yooyu nag laa jotaatagul boobaak léegi, mais en tout cas ministre bi ñu dénk wàllu élevage defoon na ci liggéey bu am solo.
Waaw, man de soo xanaa loolu masawu leen rek doy loolu li sëñ Maodo def ci njàngat mi, waaye masawu ñi nga xam ne ñoo yar ay ginaar ak yu demee noonu. Woppi ginaar ak woppu jur moom daa metti, ndax bu ko nit yaree rek wékk na ca lu bari. Rawatina léegi nga xam ne da ngay dem di def ay pexe wala nga def ay pexe.
Surtout sàcc, loolu sax daf may fàttali li nga wax, sàccug jur gi tam.
Looloo leen di gën a sonal.
Moom yaakaar ju tas la moom. Waaw, yaakaar ju tas dëgg la.
D'accord, kontaan nañ bu baax ci tontu yi. Léegi nag yéen a ma ko digoon démb, mbëggeel.
Waaw, xam naa ni nga ko waxee léegi moo tax Maodo ne la maa ko fi indi. Loolu sujet la boo xam ne moo indi boppam, parce que yow yaa daggee ca làng ga indi say produit, ñëw ne ñu dañoo jëm ci Saint-Valentin. Te man comprendre ba woon dëgg-dëggi lan mooy Saint-Valentin.
Maodo expliqué.
Waaw kay, sëñ Maodo di expliqué ak yow ngeen ne mooy feetu mbëggeel. Maodo wax ci mbëggeel ne bëgg sax buñ ko waxee dañuy jàpp ne nangam ak nangam a tax, te bëgg gën naa yaatu loolu. Ma ne kon de bëggeel jar naa waxtaane. Loolu kay moo indi waxtaan wi. Loolu kay du maa ko indi.
May leen suba ngeen ne ma waaw, may leen suba ngeen ne ma waaw.
Soose Kon soose yaa ko fi
Ba ma laaj la ndax Ba ma laaj ko ba mu xaw ma fee mere ne ma waroo maa laaj.
Ak ñu bari mere nañ la nag, ñu bari nee nañ ma soose wax dëgg yàlla daf lay tutoyer ci antenne bi.
Tuub naa ko.
Waaw, tuub boo ko tuubee loo ciy ñëwaat.
Waa léegi.
Tuub kay mooy bàyyi naa ko, sori naa ko, nga ciy ñëwaat.
Waaw, non, ñooñu ne la dama lay tutoyer kay, waroon nga leen wax tuub na ko.
Non, du ma ci fekk de, parce que tuuboo ko, yaa ngi nii indiwaat.
Waaw, léegi nag.
Vraiment.
Mbëggeel.
Loo bëgg ma wax ko?
Ah non.
Ci lan mooy laaj bi?
Lan mooy mbëggeel?
Waaw kay, man xawma lan mooy mbëggeel, waaye gis naa yu bari yuñ koy wooyee yoo xam ne bu ko doonee jaaxal na ma, ndax bu fekkente ne dañ ko wutal ab bis nga xamante ne man su ma nekkoon ak kenn muy sama soxna, bala ma koo wax ne ko bëgg naa la wala ma indi cadeau buy wone ne bëgg naa ko, damay bàyyi ba 14 février. Dese na ma comprendre lan mooy dëgg-dëgg mbëggeel ak ni ma ko war a wonee. Ñun ci pénc mi ña daan wone mbëggeel te 14 février xamaguñ ko woon, ñoom dañ ko daan wone neneen nu dut noonu, te loola daa sincère woon. Léegi nag mbëggeel gi day mel ne genre kii la, genre benn genre virus la boo xamante ne day dugg nit, nga xam ne mën nañoo toog léegi maa ngi mbooj mbooj ne waaw mais oustaz kii moom baax na di xale bi doo ma ko may. Affaire yooyu wala kii na laa def ba am numéro am. Fan yooyu foo gis mbooj kookaa ko tee nelaw ca lay nekk naan ŋar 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 ŋar, bu subaa nga ne ko ana kooku, mun la ah kooku kay sa waay nangam, nga xam ne même bu koy bàyyi sax du metti ci moom, du souffrir, du ko metti, du mer, du dara. Nga xam ne loolu bu dee loolu lañ tudde mbëggeel, man damay xam ne kon ni nga xamante ne produit original daanaka amatut, mbëggeelu original yi daanaka daa amatut, nga xamante ne lépp rek loo xam ne la dafa oyof, dafa tontu daal. Waaw, loolu rek laa ci bëggoon a wax.
Jeex na.
Waaw, jeex na.
Waaw, xam nga Mbacke def na vraiment ay jàngat boo xam ne bii bu am solo la. Mais njàngatam boo ko jàngatee, daanaka moom xeemeem la kooku lay nuru ci kaw kee muy wax noonu. Ndax kooku moom bëggul.
Kon da koy wooyee mbëggeel.
Waaw, xemeem la rek, waaw, dafa xemeem waaye kooku bëggul. Xam nga mbëggeel ñaare day dem, day léeg-léeg bu dee dëgg wërta gàtt. Waaw, ab diggante góor.
Dina la jooyloo yooyu ñu ciy wax.
Waaw, loolu daan ci yegg si, ndax loolu bu jooy moom xanaa day fekk jafe-jafe am wala nga nekk ci xat-xat wala.
Déet, koo bañ sax da lay jooy loolu.
Waaw, jooy moom ay kii, waaw, mooy xat-xat ba tey rek. Waaw, xam nga xat-xat moom.
Waaw, déet, moo naan dana la jooy loolu.
Waaw, wax dëgg yàlla koy soose loolu moom ay woykat yi koy woy rek, waaye foofu nag moom ànd naa fekk Mbàkke
cent ay wax la rek, ay yaama tere nelaw ak danga may jooyloo.
Waaw, Waaw, yooyu léegi nag gis nga dama lay.
yaama nangam dañuy waxe.
Ni garaaw naa.
Bàyyi sëñ bi mu wax, bàyyi sëñ bi mu daaneel.
Xam nga damay faral di wax ne un mari sourd et une épouse aveugle forment un couple heureux.
Toj ko.
Waaw, déet, yow koy dégg nga tubaab. Dama ni un mari sourd.
Ku bu dul dégg.
Waaw. Et une épouse aveugle.
Ku dul gis. Soxna si du gis. Jëkkër ji daa fa tëx.
Waaw. Mais nag tax gi du tax jàngeel, ay njàngat la am.
Waaw.
Tëx ci lépp lu jaaduwul rek, tëx ci détail.
Waaw.
Yu ñàkk solo yi.
Waaw, ma ne ñooñu dañuy former un couple heureux.
Waaw, si, waaw, loolu am na.
Waaw, est-ce que dégg ngeen wax ji bu baax a baax? Maanaam jëkkër yoo xam ne ji moom.
Waaw, lépp lay tànqam lu.
Waaw, moom topp maanaam bëggul a déglu sax détail.
Waaw, détails yi yàq couple yi nga.
Waaw, voilà, très bien.
Du fi nekk di xool téléphone jabaram.
Waaw, talu ko sax, waaw.
Jënti, waaw.
Jigéen ji, soxna si tamit moom faf nag gumba. Recherche wul pour comprendre et pour voir. Ñaar ñooñu ñaare sërub sëy day yàgg. Xam nga lu tax? Doomu aadama ci boppam, nañ ma ko baal même, mais daanaka da ngay jàpp ne sunu borom da ko bind ci tërëdi. Waxuma tërëdi bu réew pour tërëdi, mais doomu aadama dafa am nu ko yàlla mooñe ak matadi dafa nekk ci moom. Te matadi googu ñaare ñi ci sunu borom ak fu mu mën a, maanaam matadi gi mën naa nekk ci xaalis, mën na nekk ci jigéen, mën na nekk ci matériel. Ñi ci sunu borom muccal ñu néew lañ. Waxuma ne amul de, dafa ne ñu néew lañ. Léegi nag bu la nit booleeg nit, ngeen bokk toog, bokk benn jotaay, te di ngeen daan gisante ci distance, léegi ngeen bokk néeg bi, loolu lañ tuddee cohabitation. Lu jafe la. Waaw, xam nga ci distance féex gi ngay féex ak ki nga xam ne 24 sur 24 yaa ngi koy gis bokkut.
Dëgg la.
Am na noo koy miine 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 miin ba yaa ngay gis lool wala yaa ngay dégg lool wala la waroon a foor ma ngay wàcc, wala xëy na ba nga ko gisagul mu nekk distance, ngeen di wax ci téléphone ak la ngeen di wax lu mën a demee, xarisa bi ngay àndal xëy na bu la jegee bu mu ëpp day xaw mel ne lu wàññeeku. Loolu nag du doyee di ci doo suñu borom, maanaam nit a mel noonu. Nit a mel noonu. Ceebu jën sax bu la ko tegaloon fii 3 fan, foog nga ne te ñu essayer changer wala yu demee noonu. Loolu noonu doomu aadama yi ni mel. Donc léegi nag yooyu nag dafay day rax ñaare ci ab diggante. Loolu ci bu dee ci góor la ak jigéen, mais bu dee ci diggante góor ak góor, xam nga foofu mbëggeel mën na fa am. Waaye bu keroogee dootul mbëggeel goo xam ne gii day jëm ci xoluk nabeel, mais day dem ci mbëggeelu jikkoy nit kii mën naa def ak moom. Dana ma du xam naa ne lu metti lu nekk su ma taxawee dana taxaw. Ba may ngénte nangam ak i nangam, ba mu yëgee ne sama baay nangam wala sama nijaay moo fa jiitu, te it dégguma sama gannaaw mu wax lenn lu dul ne défendre na ma fenn. Da ngay dem ba xam ne yow kii léegi maanaam mbëggeel gim la bëgg dalaa jàppe comme boppam. Moo tax tuddante doom yi di am ak yu demee noonu, ndax léeg-léeg nga gis ko fa bàyyi mbokkam tudde koo xam ne kii kenn xamul fu mu bokk. Te loolee day am diggante bu ko waral ci société ak cofeel ak yu demee noonu. Donc loolu man commentaire boobu rek laa ci am.
Wallaay.
D'accord.
Li sëñ Maodo wax nii day firnde ne mbëggeel mi ngi fi. Mi ngi fi, am na, waaye léeg-léeg jumtukaay yi ñu koy doxalee moo koy yàq ba mel ne li ko mën a yàq dafa bari. Man ndax couple bii mu léebu léegi wax ne bu fekkee kii daa am jikko ji, kii am jikko ji, ñooy am ànd bi gën a neex. Loolu mooy tegtal ne ànd bu neex ba léegi mën naa am. Bu njëkkoon bu nit masaana wax dafa bëgg nit ca dëkk ba, wala sax avant mu koy bëgg, bu jigéen gisoon Alioune Badara Socé, li mu njëkk wax maa moo soose mu soof mii, maanaam foo ko déggee rek xamal ne am na lu muy yëg. Waaye bañ a gaawtu, maanaam song loolu, maanaam jege yoo gi, gaaw a wax gi, feeñal gi da koy yàq. Moo tax sax da maanaam guerre lay mel ne moom la lay njëkk a déclaré. Nga xam ne seenu njëkk a toog wax. Maa ngi fàttaliku daan nañ dem ci fuural yeeg yooyu, nga xamante ne buñ gisee xale bu jigéen nit bëgg ko, dañ ko naan kenn wool ma ko. Nga xam ne ki koy woo rek faaw mu takku fitam. Nga xam ne bu ñëwee léeg-léeg mu ñëw taxaw, nga ne ko yaay njëkk a wax, te yow yaa ko woolu ba mu ñëw, waaye yaa ko naan yow yaay njëkk a wax, mu naan la déet, yow kay yaa ma woolu, waxal. Nga xam.
Xam ne da ngeen di génge wax ji. C'est-à-dire yooyu léegi xam nga ne amatul. Léegi daanaka ci bis bi ñu tàmbalee wax ci la ñuy wax li ñu waroon wax 10 at yëpp. Ci téléphone bi ngay fanaan bokk ko rek, nga xam ne li nga war a wax ak moom 6 mois wax nga ko ci 30 minutes yi. Léegi li ci des mbëggeel bu fa nekkul dëgg-dëgg daanaka ci ay détails dong ngeen di mën a dugg.
Est-ce que gars yi xam nañ mbëggeel moo jox ma laaj bu njëkk bi WhatsApp bi.
Waaw, c'est clair loolu moom vraiment.
Acca na ñëw.
Da nga wax nag oustaz, sëy yi nga xamante sëy yi tas rek bari na. Sëy yi nag ba ci yaay yi amee baat ci kër gi ci sëy bi la sëy yi commencé tas. Xam ne jigéen dafa war a am fu mu yem cib sëy. Jigéen amul warut dogal cib sëy, waru cee def, waru cee dindi. Waaw, nañ bàyyi sëy ak bàyyi ñu régler sëy. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alaaj Maodo bu fa bàyyi Bu fa bàyyi
De Mbacke kooku Mbacke.
Non, xam nga Xam moom dafa wax sëy yuy tas ba noppi indi am njàngat ci yi koy tas.
Mbacke demal.
Yi mu tudd benn la ci mooy léeg-léeg bu ci yaay yi duggee, bu ci nangam duggee, waaye nag léeg-léeg itam yaay yooyu dugg ci tee sëy bi tas. Am na couple yoo xam ne bu ñu fi nekkee ba nëgë ni goro yaa tax, ndax ñoom ñaar yàgg nañoo séq lu tasut diggante, waaye goro yaa laxasaayu ba sëy ya tasut. Am sëy yoo xam ne la ca metteeg la ca di détail yëpp goro yaa ko ca def, ndax léeg-léeg ñu def liñ doon def ba noppi, seenu dund jeexut, waaye nag seeni man-man ak yi leen waroon wàccee nañ leen ko, waaye nag ñoom nag ñu bëgg a doxal ci kanam seen goro bi ñëw ci kër gi, nga xamante ne li sa doom di wax ak sa goro da nga ko war a xam, la mu ko war a jox sax na ko teg ci sa loxo, bu àndee ak moom dem nga ne lu mu liggéey jox na ko ko. Détail yooyu mën naa bokk ci nga xam ne day tas sëy yi. Waaye loolu tuumaal goro yi la jamono jii tey, ndax fi mu nekk nii sëy yi ëpp ñi koy def yóbbootuñ jabar yi ci seeni këri goro te ña ngay tas. Da ngay takk sa jabar ànd ak moom dem te après da ngeen di am problème. Kon goro yi moom fi mu ne xaw tuuti ko ñu ne ñun nag léegi kaccet ñu ci nag tasatuñu sëy, ndax yéen a ngi takk seeni jabar dem ak moom ci seeni appartement te yéen a ngi tas. Ñun ci suñ bopp ñoo am problème mu ni ñuy takkee ak problème mu ni ñuy fasee. Bu njëkk fase dafa jafe woon Waaye takkit dafa jafe woon.
Torop.
Nit da daan bëgg a takk, ñu ne ko demal nuy ji bàjjanam, demal nuy ji ñi jaayam, demal defi nangam, fu ne mu toog fa wax, saal bu ne mu toog fa ne damaa bëgg seen doom ji. Kooku mënta xëy rek ne bëggatuma ko, summi mbubbam noonu. Bu bëggee tase itam da daan am ñu daan laxasaayu sol seeni dàll dem di defari diggante yi. Maodo fay xëy, ñu ne Maodo foo jëm, mu ne damay dem Thiès ndax diw ak soxnaam dañoo amug réeroo, ma jëm fa war leen a waxtaane ji. Léegi ñëpp dañuy seetaan, maanaam àdduna ñëpp dañoo jékki-jékki rek croiser le bras. Léegi nag problème bi ñun ñaar a koy régler ci ñun couple bi ñoo koy régler ci appartement bi. Li ñuy njëkk a def mooy xuloo. Bu ñu waxee fat, maanaam bu ñu fattee duñu am benn solution, duñu am ku ñu tàgganti, dañuy ñëg. Bu ko jigéen ki ñëgee li muy wax mooy may ma sama baat. Ku góor ki li muy wax mooy demal ma dem. Dafa am foo xam ne bu fa ñaari nit tollee daa war a am ku ne ci diggante bi. Wa in yuridu islaahan yuwaafiqillahu baynahuma, loolu la alxuraan wax. Bu fekkee am na ku ñëw ci diggante bi ngir bëgg a defar dong, yàlla nee na sëy boobu mën naa bañ a tas.
Est-ce que
Wax na dëgg, loolu alxuraan la, mais xam nga li mu wax lépp daanaka moom du day naqaree di, ndax lépp moom ànd naa ci ak moom 100%. Te it wax ju am solo la, ju neex a dégg la ci xam-xam. Xam nga tas yooyu muy wax sax, man jàngat bi ma ci am moom mooy ndax sax tas am na. Parce que sax ndax tas am na, parce que tas dafa am na ko lislaam tërale, moom mii jàng na ko, man mii jàng naa ko. Parce que sa jabar sax wala sa soxna, mu ñu gën a kii ba kàddu yi, soo ko nee léegi fase naa la sax, warta génn kër gi. Ah, bu dee dañoo topp njàngale sunu borom ci alxuraan, fase naa la li am na sax ñoo xam ne boo naan fa rek jël nañ seen i bagage, duñ fa sax yan du daal di way oto léegi.
Ay càmmiñ ñu koy jël si.
Ay waaw, daal di jël téléphone am wala ma diw diw fase na ma, ca ngoon nga ma ngay jëli bagage am, alors que yàlla moom waxut woon loolu.
Di nga xam ne am naa fu ma jëm.
Waaw, am naa fa ma jëm, daal lay opposé, te yàlla moom waxul woon loolu. Kon moo tax ma ne est-ce que sax kon fase boobu moom ban façon wu fase la? En tout cas daal jamono toll na foo xam ne fi moom la alxuraan tëraloon ne bu ngeen di tàqalikook soxna yi ne demee nii. Comme ni Mbàkke jàng ay bi tam, bu ngeen demee ba war a kii ngaay ñëw def islaax. Waaw, wàcc gaat daanaka dañ koo jalgati. Wàcc maanaam wàcc ga fan ko waroon a jaar ci lislaam, wàcc ga moom ñu baree bari jalgati nañ ko. Muy lu am solo ci li mu wax. Beneen bi ci tegu moom mooy gis nga en matière de couple en général, maanaam ñi nga xam ne yàlla daf leen di boole, buñ demee ñoom dong comme li Mbàkke wax am problème. Léeg-léeg it buñ ñëwee ci fay bi am problème. Parce que it léeg-léeg da nga dem ci kër goo xam ne gii day am koo xam ne kii moom daa sëyi ba pare bokk ak ki nga xam ne moo la takk si ndaw si.
Mooy njëkke yi.
Mooy njëkke yi.
Njëkke yi sëy ba noppi.
Waaw, dellusiwaat ci kër gi. Ñëw fa nag léegi seen jabaru càmmiñ yooyu ñu créé leen.
Di ruube rek.
Waaw kay Mbàkke Waaw, góore Mbàkke.
wala bàyyi kenn sëy ruube.
Ñoom dañuy yaakaar ne dañoo nangu seen frère.
Waaw, bu ko defee su ko defee
rek nangu yaakaar dañoo soxor dong dem say sa sëy échec nga ñëw ci.
Ci kër gi ne kenn du fi sëyee, échec dong, ndax gannaaw yow sëyoo, bu nit di ñëw di sëy di jàmbaare, day feeñal sa yembare. Day feeñal sa yembare.
Voilà.
Voilà, on se dëgg.
Échec, waaw, échec bi, très bien.
Kii mu ngi réussir, man réussir ma dara.
Waaw, bu ko defee nag léegi su keroogee ñaara fay am. Léegi nag bu fekkee seen ñaari waajur yi ñi ngi dund ci biir kër gi, su fekkee soxna si nga xam ne moo jur njëkk ji, maanaam bu dee yaayu xale bu jigéen bi, xam nga day jege yaayam ndax daa sa yoon ba ñëw. Te jigéen ak morom ja daanaka da ngeen wolof naan benn lañ.
Dëgg la.
Su ko defee léegi su fekkee ànd na ak yaayam, su jabari càmmiñam lee muusul, dañuy defee ne léegi benn bloc dafa formé wu ci kër gi. Bu ko defee nag léegi problème bi jëm fekk li Mbàkke mi wax day naqaree dindi. Effectivement njëkk yi xuma Mbàkke moom li mu ñuy wax man ñëw ko, waaye xam naa daal xam nga bu dul soxori daal ak nur na kañaan bokk. Waaye maanaam dañuy lay teg ci situation boo xam ne bi ndaw si du bañ, day bëgg sax génn kër gi. Donc loolu tam problème la boo xam ne war nañ ko bàyyi xel.
Dëgg la.
Leer na, merci. Mbodj, deuxième bi na ñëw.
Waaw, man day dafa amoon ñaari baat yoo xamante ni bi président Macky Sall wooye journaliste yi di wax ak ñoom, ñaari baat yu ma ci remarqué yoo xamante ni daal metti na ma te neexuma trop, mooy fi muy waxee naan moom ragalul. Bi ñu koy laaj ci affaire troisième mandat bi, muy wax ne ragalul, mu naan moom du gis morso ba xonq. Te Abdoulaye Wade moo waxoon maanaam bu ngeen di manifester, balaa ngeen nekk fi di toj ay kaar di yàq, ngeen takk ay morso yu xonq, loolu moo gën a simple. Moom nee na léegi moom du gis morso bu xonq, mais moom kon lan la bëgg kon léegi? Man daal dama gis ne moom Macky Sall daal instant yi buur la teg boppam quoi.
Maodo wax na dëgg. Ah, paa bi dana woon japonais yi buñ meree duñ tocc, dañuy dem toog fenn. Mu ne nag moom léegi ku am lu la metti takkal morso bu xonq, moom dina xam ne lii metti na la. Mais Macky Sall nee na moom du gis lu xonq, mais mu wax boog kon gars yi takk leen lu weex boog, mais moom waxul dara.
Waaw, xam nga man bala maa tàmbali il faut ma leeral benn mbir, que ne li may wax ni man la engagé, nekkuma fi pour défendre diw wala diw. Damaa jàpp ne wax dafa am forme ak fond. Waaw, xam nga Macky Sall boo waxee ne du ma gis morso bu xonq, firiwul ne gars yi bu ñu génnee mun ñoo bañ a yore war morso bu xonq. Est-ce que xëy na du wax ne moom xëy na dana def de sorte que sax loolu nit ñi duñ tal di yore ay morso yu xonq, wala xëy na duñ ko def, je sais pas. Wala bu fekkee beneen contraire la ma xalaat laatam, bu fekkee contraire la ma xalaat laatam, gisaguma gisu non, defal naa bu fekkee ne contraire la ma xalaat laatam, forme wax jooju la wala fond bi, su fekkee kenn dem na place de l'Obélisque yara fa sax drapeau bu xonq, du ñëw di ko foqat. Loolu moom xam naa ko, loolu moom c'est clair. Léegi nag kon wax jooju dañoo war a xool ba xam ci ban forme lañ koy jàngate. Un de deux mooy xam nga dans un pays normal yi ci àddina bi yépp am démocratie, am sécurité, am forme yi de liberté d'expression et tout, ni nga amee sañ-sañu ne damay dem takk sama sagar yu xonq nangam jaar ci permission ñu may la ko, te loolu droit la boo xam ne dañ ko war a nangul ku ne. Noonu aussi la ñi nga xam ne ñoo yore churut yi, charte yi itam am droit tam ne la nii ak nii ak nii lañ ko bëggee. Léegi nag ka koy def bu jaaree ci yoon yooyu bu mën naa bañ a yore morceau bu xonq. Loolu kay mën nañu koo déggee foofu. Su fekkoonte ne tey jii damaa ñëw laaj la nga may ma permission na ma jëratul morceau bu xonq, moo tax man la wax ji dafa bari ay fànn yu bari yu ko mën a dégg.
Maodo, morceau yu xonq yi daan na régler mbir, daan na régler problème.
Waaye bariwul, parce que fi Ablaye Wade nekkee déet, li may wax kay dama koo fekkee xam ko te nekk journaliste ba topp actualité yi. Maanaam Ablaye Wade dafa waxoon ne su képp koo xam ne kii, pourtant man am na ko ma dégg bis ci jamono Ablaye Wade mu ne musiba naaru laay mënta passé génn ci mbedd yore lu xonq day yee jinne yi. Dégg commentaire bu ne dégg naa ko ci, deret jeeg xonqaay bi lu ne dégg naa ko ci, déggeef na ko ci man de. Waaw, léegi problème bi mooy bi Ablaye Wade dafa ne woon képp koo xamante loolu japonais yi dañ ko daan def ak pays asiatique yi, am nga lu la metti, ñëwal nga takk morso bu xonq pour wane ne lii moom a metti. Waaye man nag ñi ma gis ñoo ko fa doon def ci jamono Ablaye doon takk morso bu xonq, ba mu fi jógee ñoo ñaa fi nekkaat takk morso bu xonq, ñenn ñi dem ci gouvernement bi. C'est-à-dire que rien n'est réglé en réalité boo seetloo, parce que man li ma gis ci marché yi leen daal laa xam ne réglé sees na ko mooy, te loolu indi na problème, mooy bi Ablaye Wade accepté bourse yi étudiants yi priseur ñu bare bari mu jox leen bourse. Gis nga léegi problème yi jël ba léegi ne mënaguñoo fay bourse yi. Dégg nga fële yeneen yi ma déggaatoon ci syndicat jàngalekat yi ñu daan takk morso yu xonq ca jamonoy Ablaye Wade, ba léegi seen revendication yaa ngi fi.
Am na solo de, am na solo lool. Xam nga léeg-léeg ki takk morso yu xonq yi, waaw, li sëñ Maodo wax moom, parce que li mu njëkk a ubbee wax ji moo tax sax daanaka ku noonu lañ koy mën a bàyyee mu wax, parce que nit itam bu fekkee li muy wax dafa wax ne lii man la engagé, nii laa ko gisee, loolu moom ak maandu la. Waaye président bi mu ne du ma gis morso yu xonq, daa mel ne daf caa teg wax ne bu ma gisee maanaam ku sol lu xonq, bu ko maanaam ku takk lu xonq, damay jàpp ne nit ku sol yére bu xonq rek la. C'est-à-dire kooku kon waxut ne damay jàpp ne damay dem fajali ko wala damay dem nangu ko wala dara. Morso yu xonq yi dañ doon def bu ñu grévé dañuy toj.
Wala ñuy falaxe wala ñuy nangam. Mu mel ne su ma juumut, président Abdoulaye Wade dafa waxoon ne maanaam nga xam ne tey ñun mën nañoo am lu ñu naqari fii ci rajo bi, ñu xëy fi ba noppi takk suñu morso bu xonq di liggéey. Bu directeur ñëwee, bu ñu gisee dana ne lu xew, nga xamante ne morso bu xonq bi loolu lay tegtale. Man su fekkee président nee na du ma gis morso bu xonq, daa waroon a wax kay kon ku am lu la naqari na nga ko wonee neneen nu dut morso bu xonq, na nga ko wonee nangam nangam, danaa ci def sama nangam. Waaye nag du ma gis morso bu xonq te nit ki moom bu amee lu ko naqari, la mu koy manifester mooy takk morso bu xonq. Sóor yi bu ñu amee kuñ deele, bu ñuy football la ñuy def mooy ku ne takk barasa bu ñuul. Maanaam nit ñi bu ñu amee ay xew léeg-léeg ñu sol lu weex wala ñu sol lu bula wala ñu sol lu nangam. Sa moroomum président moo ne woon ku am lu ko naqari na def lu nangam, nga ñëw ne loolu du ma ko gis, da ngaa war ne kay bu ma ko dul gis def leen lii. Boo waxut loolu nag mooy wane ne kon mën nañ cee déggee. Man kon Maodo ma déggee ci ne man it mooy seen mer yooyu ak seen kaas yooyu ngeen di kaas, man gisuma loolu, man loolu faalewuma ko, yooyu ëma ci lu ma ciy dogal, maa ngi ci sama liggéey.
Waaw, bii moom Maodo warul wax.
Non, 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 kenn ku nekk ak sa gis-gis la, kenn ma koy nangu.
Kon jeex na.
Waaw.
Mbodj, merci.
Da ngaa bëggoon mu wax.
Non, du wax. Fu mu wax jëm?
Ah mais non, non.
Non, dama respecté, xam nga lu tax.
Waaw.
Xam nga tax
engagé moom wax na ne li mu wax moom la engagé.
Non,
Xam nga tax man
li nga wax yow la engagé.
C'est-à-dire damaa sawarul lool tey, mais li mu doon wax nii dafa garaaw. Xam nga Maodo dafa ñeme, Maodo dafa Maodo.
Xam nga waa ji il faut mu attaqué.
Non, Maodo dafa nekk sama sëriñ, waaye dafa luqu njuur.
Moom
Na ma baal, na ma baal.
Xam nga lan mooy problème bi?
Waaw.
Ñu dem rek te attaqué.
Xam nga moom daa yeey boppam ci wax ji.
Waaw.
Ndax dafa ne moo doon nangul naa ko li wax, ndax nee na moom la.
Waaw, fexe amut parce que yow la, yow yaa ma
Man nag te moom it bi muy wax, li tax ma nangul ko ko, damaa xam ni moom mii li muy wax moom mii la engagé.
Non, da nga maa laxas ak fenn rek bi ngay tàmbali, nga ma laxas foo xamante li ngay wax moom mënuma, mënatuma ci dara.
Waaw. Waaw, moo tax li ngay wax may mënuma ci dara.
Baax na, on verra.
Mbodj a ngi ree. Ñu remercier ko. Mbodj moo ne woon ci technique bi, service
Ñetti question yëpp jeex na.
Non, ñaari question moo ñëw.
Non, ñaari question laa indi.
Ah, ñaar nga ni, kon baax na.
Temps bi la, il faut ñu kii ko noonu.
Ayca.
Léegi suba.
Waaw, yàlla nañu fekkee suba.
Amin, amin, amin waay, yàlla ñu fekk dem.
Weesu ko.
Kon suba ñu topp actualité bi rek, lu ci am ñu indi ko.
Bu soobee Yàlla.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen fàttali ñu ngi àndoon nag ndoxu waalo ah.
Waaw, man maa ngi ci woon ak benn nii sax.
Saa am bi dajeguñ ko.
Waaw, bii ma naan ko.
Waaw, yaa ko moom, naan ko.
Waalo yi day ngi nii moom. Tarkal la moom day, macha Allah.
Parfum bu neex la. Ah, gaamu Sivop yaa ngi nii, ñoom Idéal Skin, Nova Fresh, yooyu yëpp mu ngi noonu. Kon ñu jox leen daje incha Allah.
Waaw, ana ba ca des wala boobu ñëwatul?
Ah, Merci.
Ban la?
Xam nga lan pën xaw ma lan.
Ah, waaw.
Waaw, kon dina ñëw, yooyu yëpp dinañ ñëw.
Ak Ak tàngal bi lox sa bu rëy
Yooyu yëpp dinañ ñëw. Linda, waaw, toog sa bu rëy tën mooy bëggee.
Waaw, bëggee.
Waaw, yooyu yëpp ñooy ànd ak Fari Industrie, mooy sa xarit yooyu.
Waaw, ñoom madame Mbodj.
Donc waaw, ñoom madame Mbodj, ñu ngi ziar ñëpp. Kon ñu jox leen
Jërë ngeen jëf.
Waa maam, seen jamono yan tàngal ñoo.